Daawatu thalitha alshukru ala al ataa. Ñetteelu ñaan gi nga xam ne moo nekk ci laytaay wii nii, boroom téere bi ñaanal ko képp kuy jàng téere bi ak di ko liir mbaa mu koy déglu. Ashukru ala al ataa, Yàlla def ko muy gërëm ci li ko Yàlla subhanahu wa taala di xéewale di ko jox, ba mu waxee wa an yajcalaka mimman ida utiya shakar. Mu ne wa hadihi maanaahu, lii nag la muy wundu, annahu sa'ala lil muxaatabi an yakuna shakiran ala ma an'ama Allahu bihi alayhi. Mooy ki nga xam ne moom lay waxal, Yàlla def ko mu di kuy gërëm borom bi subhanahu wa taala, di ko sant ci li ko Yàlla subhanahu wa taala di xéewalee fi diinihi wa dunya, ci mbooleem xéewal yi ko Yàlla subhanahu wa taala di defal ci diineem ak àddunaam. Xéewale diine nga xam ne moo gën a màgg ci xéewal yi, Yàlla def ñu di ay jullit, Yàlla def ñu di ñu bëgg jaar fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon, mu di sunnaam, mooy si loolu xéewal gënu koo màgg. Waaye xéewal yi la Yàlla subhanahu wa taala di beesalal saa su ne si àdduna, nga ko koy sante, di ko gërëm moom borom subhanahu wa taala. Wa shukru yataxaqaqu lil abdi bi thalathati umur. Mu ne nag ngërëm googee ak sant bi jaam bi di sant boromam subhanahu wa taala, naka lay dëggoo si jaam bi? Si ñetti mbir. Ñetti mbir a koy dëggal. Ahaduha al iqraaru bin nicmati batina. Ba sa jiitu mooy jaam bi daal di saxal xéewal googee ba noppi, xam ne si Yàlla la jóge, saxal ko, gëm ne xéewal bii si Yàlla subhanahu wa taala la jóge. Wa dalika bi ictiqaadihi anna hadihi ni'am hiya min Allah. Te loolee mooy fas gi muy fas ci xolam, pas-pas bu wér ci ne xéewal yi si Yàlla rek la mën a jóge, Yàlla rek a ko koy xéewalee. Fa maradduha ilayhi, Yàlla lañ koy delloo, Yàlla lañ koy askanale moom kese. In shaa abqaaha, bu ko soobee moom Yàlla subhanahu wa taala, moom mooy wëyal xéewal yooyu si yow, bàyyi koog yow mu wëy. Wa in shaa salabaha, bu ko soobee it moom Yàlla subhanahu wa taala, xéewal yooyu daal di dagg. Bu ko neexoon léegi loolee dañ ci yow, nga gëm loolu, fas ko, loolu mooy jiitu. Althaani altaxaddusu binnicmati zahira inda alxaaja aw xiina yara maslahatan taqtadi dalik. Ñaareel bi mooy xéewal googee nga koy wax, di ko waxtaane, xéewal yàlla subhanahu wa taala xéewale, muy feeñ, nit ñi di ko gis. Bu fekkee maslaxa taxaw na ngir nga wax ko, maanaam bu dee am na njëriñ ngir nga wax ko. Lu mel ni mu ne mu joxe ci misaal, mithil ki wax ne ruziqtu walhamdulillah bi ashrati banin kulluhum yaxfadu kitaab Allah. Bu nit ki waxee lool ne man day Yàlla wërsëgal na ma, maa ngi ko koy sante it, 10 doom yoo xam ne ñoom ñépp mokkal nañ Alxuraan, lay xéewal. Yaa ngi nettali xéewal gi la Yàlla subhanahu wa taala defal ci mu wërsëgal la ay doom yu mokkal Alxuraan. Nettali googee ngay nettali xéewal googee bokk na ci liy dëggal gërëm borom subhanahu wa taala ak sant ko ci ay xéewalam. Wa amma bi nicmati rabbika fa xaddith. Waaye ni ko cheikh bi waxee, ci foo xam ne maslaxa bi taxaw na, maanaam dina am njëriñ, dina am solo nga wax ko, wala aajowoo nga ko. Althalith, ñetteel ba, sarfu hadihi nicma fi mardati muuliha wa muctiha. Xéewal gi Yàlla subhanahu wa taala xéewale la, nga koy dépensé nag di ko def ci ngërëmam, ci li Yàlla subhanahu wa taala bëgg, moom mi nga xam ne moo la ko xéewale, moo la ko jox. Wa huwa Allah subhanahu wa taala. Wa fi lxadis alsaxix: nicma almaalu alsalix lilabdi alsalix. Mu ne ki nga xam ne moo la ko jox di borom bi subhanahu wa taala, ngay def xéewal googee ci ak ngërëmam sa la mu bëgg. Mu ne ñëw ne ci xadis bu wér, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nit ki nga xam ne daal ku baax la, ku sell, Yàlla jox ko alal ju dagan ju sell, mu koy def ci lu neex Yàlla subhanahu wa taala, loolee dara gënu ko, lu baax la. Maanaam nit ku baax, Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal ko alal ju baax, mu koy def fi neex Yàlla subhanahu wa taala, la loolee xéewal bu ko Yàlla subhanahu wa taala xéewale, waaye mu koy def fi neex Yàlla subhanahu wa taala. Loolee Yonent bi tagg na boroomam ba mu waxee ne nicma almaalu saalix lil abdi saalix. Mu ne wa axraja Tirmidiyu wa saxaxa min xadiisi Abi Kabshata al Anmaari radiyallahu anhu an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam. Al imaamu Tirmidi rahimahullahu taala Génn na xadis bu wér ci téeréem ba, waaye mu wéral xadis ba ne xadis bu wér la. Xadisu Abi Kabsha, di benn saxaabi, Abi Kabsha al Anmaari moo ko solo, radiyallahu anhu, jëlee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenente bi wax ne: thalathatun uqsimu alayhinna wa uhaddithukum xadithan faxfaduh. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñett a ngi nii day, ñetti nit, maa ngi waat ci ñett ñooñee, maa ngi waat ci li may bëgg a wax ci ñoom, na ngeen mokkal li may bëgg a wax. Qaal, ba sa jiitu mu ne: maa naqasa maalu abdin min sadaqa. Ab jaam la muy génne di ko saraxe ci alalam, Yonent bi soo sallam nee na mi ngi waat ne loolu du wàññi alal, du wàññi ci alal ja dara. La ngay génne ci sa alal di ko def ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, di ko saraxe, loole du wàññi ci alal ja dara. Mu ne: wala zulima abdun mazlamatan fa sabara alayha illa zaadahu llahu izza. Beneen ba mu ne ab jaam deesu ko tooñ ab tooñ, mu muñ tooñ googee ñu ko tooñ, muñ ko te Yàlla tax, lu dul ne Yàlla subhanahu wa taala dina ko dollil ak kawe, ak kawe ci tooñ googee ñu ko tooñ. Wala fataxa abdun baaba masalatin illa fataxa allahu alayhi baaba faqrin aw kalimatan naxwaha. Ñetteel ba mu ne ab jaam du jël yoonu di laaj nit ñi ak di ñaan nit ñi, lu dul rek Yàlla subhanahu wa taala dina ko ubbil buntub ñàkk. Saa su ne day ñàkk, saa su ne dafay yëg ci moom ak aajoo ak ñàkk, di laaj nit ñi, di ñaan nit ñi. Buntub ñàkk, buntub laaj nit ñi ak di leen ñaan seen alal, mu ne nit ki du ko tàmmal boppam ubbi buntu boobee di fa jaar, lu dul Yàlla lam ko koy wuutalal mooy buntub ñàkk. Saa su ne day yëg ak ñàkk ci boppam ak aajowoo ci nit ñi di leen laaj. Wa uhaddithukum xadithan faxfaduh. Mu ne maa ngi leen di nettali, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bi ba léegi, maa ngi leen di nettali beneen nettali, na ngeen ko mokkal. Qaala innama dunya li arbaati nafar. Mu ne yëg leen ne àdduna ñeenti ñi ñoo ko moom, ñeenti ñi ñoo fi nekk. Abdun razaqahu llahu maalan wa ilman fa huwa yattaqi fihi rabbahu wa yasul fihi rahima. Jaam bu njëkk bi, koo xam ne Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal na ko alal, jox ko xam-xam, muy ragal borom bi subhanahu wa taala ci alal joojee mu ko jox ak xam-xam boobee, di si jokk mbokk, di si jokk mbokkam. Alal ji ak xam-xam bi da koy utiliser ci jokk mbokk, mu ragal ci borom bi subhanahu wa taala. Koo koy ku njëkk ki. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: wa ya'lamu lillahi fihi xaqan. Yamul si di si jokk mbokk, waaye day xam àq bi ko Yàlla subhanahu wa taala sas si alal joojee mu koy joxe, nga xam àq bi Yàlla si alal joojee muy joxe àq boobee. Mu ne fa hada bi afdali almanazil. Ñeenti jaam yi muy nettali si xadis bi, kii moo si gën a kawe, kii moo si gën a sori ab tolluwaay ak kawe. Wa abdun razaqahu llahu ilman walam yarzuquhu maalan. Ñaareel bi mooy jaam boo xam ne nag moom Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal na ko xam-xam, waaye joxu ko alal. Fa huwa saadiqu niya, waaye day ku dëggu la ci wàllu yéeneem, yéene bu rafet, dëggu ci yéene boobee. Yaqul law anna li maalan la amiltu bi amali fulaan, fa huwa bi niyatihi fa ajruhuma sawa. Dëggu gi mu dëggu ci yéeneem boobee mooy la muy wax ci xolam naan: man dey bu ma amoon li diw am ci alal, dinaa ci def nangam ak nangam. La muy def man dinaa ko def. Moom am na xam-xam, xam na lu baax, waaye amul alal jum ko defee. Mu gis boroom alal joo xam ne Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal na ko taw, defal na ko tawfiq, jox ko xam-xam boobee ak alal mu koy def ci yoonu Yàlla, mu yéena loolee, dëggu ci yéena boobee. Yàlla subhanahu wa taala xam su moom dëggu ci yéena boobee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne fa ajruhuma sawa, ñaar ñooñee ñoo bokk pay fa Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla lim leeni fay ñoo yam. Kële yor alalam di ko dépense yoonu Yàlla, kii yorul alal mais am na yéene ju rafet ak yéene gu dëggu ngir def lu mel noonee, Yàlla da koy fay comme lu muy fay kële di dépenser alalam ci yoonu Yàlla.
Mu ne wa abdun, ñetteel ba, wa abdun razaqahu llahu maalan walam yarzuqhu ilman fa huwa yaxbitu fi maalihi bi gayri ilm la yattaqi fihi rabbah wala yasulu fihi rahimah wala yaclamu lillahi fihi xaqan fa hada bi axbathi almanazil. Jaam boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala daf koo jox alal, waaye joxu ko xam-xam fu mu war a teg alalam joojee fu dagan. Mu ne daf si tatone di daanoo ko jóg si alal joojee, di def lu ko neex, bi gayri ilm, si loo xam ne tegu ko si xam-xam bu wér. Laa yattaqi fihi rabba, du ragal boromam subhanahu wa taala, du bàyyi xel Yàlla si alal joojee, du si jokk mbokk, xamu si àqu bi Yàlla subhanahu wa taala jox ke ñam ko war a jox, ñi si am àq. Mu ne kookee mooy wàccuwaay wi gën a bon, wàccuwaay wi gën a suufee si ñeenti jaam yi nga xam ne Yàlla Yonent bi sallam dana nettali si xadiis bi. Wa abdun, ñeenteel ba, jaam boo xam ne lam yarzuquhu llahu maalan, Yàlla joxu ko alal, wala ilman, waaye jox ko xam-xam bu baax boo xam ne dafay jëfandikoo alal si fam ko war a jëfandikoo. Fa huwa yaquul, waaye danga koy fekk muy wax naan: law anna li maalan la amiltu fihi bi amali fulaan. Bu ma Yàlla joxoon alal lay, dinaa ko def fi ko diw di def, ci diw moomee nga xam ne waxoon nañ sànq ne xamul lu ko war ci alal joojee, amu si xam-xam bu wér, dafay tatone di def lu ko neex ci alal joojee. Kii it Yàlla jox ko alal naam, mais yéena bu bon boobee la am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne fa huwa bi niyatihi fa wizruhuma sawa. Kii it Yàlla koy fay ci yéenam joojee, ñoom ñaar ñooyam ci wàllu fay. Kee jël alal di ko dépenser ci lu xaraam, di ci am bàkkaar. Kii amul alal, mais yéena boobee la am. Ñoom ñaar ñoo bokk fay fa Yàlla subhanahu wa taala, comme ni nga xamee ne ñële ñaar ñële ñoo bokk fay fa Yàlla subhanahu wa taala ci yéena ju rafet. Cheikh bi ne fa hada alxadis fihi taqsimu nnaas ila arbaati aqsaam. Mu ne xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf fee séddale nit ñi ñeenti kuréel. Fal awwal, ka sa njëkk kon mooy ganiyun shaakir, ku Yàlla jox alal, ku woomal, waaye ku gërëm borom bi subhanahu wa taala la, ku ko sant la ci alalam joojee. Rafaahu llahu ila afdali almanazili bi amali, Yàlla daf ko yëkkati ci wàccuwaay yi gën a kawe ngir lan? Jëfam, moom dafay jëfe alal ja. Wa thani, ñaareel ba, faqirun saabir, ku ñàkk la naam, waaye ku muñ la, saadiqu niya, ku am yéene bu dëggu la, bu rafet, ala al infaqi mimma razaqahu llah, am na yéene di dépenser ci li ko Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal. Fa ballagahu llahu afdal al manazil bi niyatihi saadiqa, Yàlla subhanahu wa taala yeggale ko ci fi mu yeggale kële ci ay wàccuwaay yu kawe ci yéeneem bu dëgg boobee mu am. Wa thalith, ñetteel ba, ganiyun batir, ku am alal la mais ku rëy la, kuy puukarewu la, shaxiixun baxiil, ku nay la, du dépenser alal boobee, du si génne alal aqub Yàlla subhanahu wa taala. Fa ardaahu amaluhu fi axbathi almanazil. Kookee rëy googee mu ànd ak si alalam ak puukare ak nay googee, jëf yu bon yooyee ñoo ko suuxal, wàcce ko si wàccuwaay yi gën a bon. Ñeenteel ba di faqirun, ku ñàkk, waaye it moomee dafa ñàkk, waaye jikko yi nekk si kële moo nekk si moom. Batirun, ku rëy la si bu ko Yàlla joxoon. Niyatuhu sayyi'a, yéena bu bon la am. Fa ardathu niyatuhu as-sayyi'a maa faqrihi fi axbathi almanazil. Yéenam bu bon boobee daal di koy wàcce ànd ak la muy ñàkk yépp, wàcce ko fëkkale wàcc di wàccuwaay yi gën a bon. Wa bi hada na'lam, mu ne kon lii moo ñuy wan ne ci la ñuy xamee ne anna niyata saadiqa, yéena bu dëggu ci boroomam, yarfau llahu biha saaxibaha, Yàlla subhanahu wa taala da si yëkkati boroomam, fa yuballighahu mablag al aamil, di ko yëkkati di ko yóbbu fa nga xam ne kay jëf foofee la toll. Ki am jëf, yow amoo loo jëfee, waaye nga yéene yéene boobee, Yàlla subhanahu wa taala yóbbu la ci martaba yooyee. Wa niyatu sayya kadalika, contraire bi, yéene bu yàqu, yéene bu bon, yurdi biha allahu saaxibaha xatta yakuna fi axbathi almanazil, Yàlla subhanahu wa taala dina si wàcce boroomam, yóbbu ko si wàccuwaay yi gën a bon, yi gën a suufe, ndax yéene ba, donte ne jëfu ko. Addaawatu rabia, ñeenteel ñaan yi,